Grand, beneen coow bu judduwaat laa ko mën a waxee, beneen wax bu judduwaat entre ñeeño bala mañsa ak ñenn ju du ñàkk nga wax ci quand même, parce que sénégalais nga te aussi yaa ngi ci réew mi. Gis nañu jamono ji coow loolu judduwaat, wax ji bari, ñenn ñi di wax ci diggante giir ak géwël, ñeneen ñi di wax ci tëgg ak géwël, ñeneen ñi di wax ci tëgg ak giir. Mu nekk polémique boo xamante ni dafa judduwaat tey. Boo ma doon fàttali rek, xam naa ne nag yàggoo fi ba nekk maam bu ñu mën a wax ci suñu maam yeeg ni mel, mais en tant que sénégalais, li nga jot a gis ci diggante giir ak géwël, tëgg ak géwël tey, loo ma ci mën a fàttali?
Mais affaire caste yàgg na fi aji. Loolu c'est des réalités qui existent. Loolu peut-être ku ko dundul, am na ku la jege wala koo xamante ni que sa mbokk la mu dund ko. Ah way, dama lay wax, gis nga affaire caste yàgg na fi, yàgg na fee exister. Bu ñuy wax dëgg li fi ne, da ngay bëgganteeg nit koo xamante ni da nga koy bëgg mu bëgg la, peut-être yaayam neexoo ko parce que géwal nga, wala papam peut-être neexoo ko parce que géwal nga, tax na xolima day yàq sax sëy bi. Mais loolu on l'a vécu, lu fi am la. Donc c'est des réalités qui existent. Gis nga yooyu dafa xewi li naan armée rek ku fa dem doo xàmmee géwal gi ak géer gi, ndax Yàlla moo sàkk ñëpp. Da ngay xas géer bi fekk moo la gën, nga xas géwél bi fekk moo la gën, nga xas ñeeño bi fekk moo la gën. Gis nga nag lii di ay théâtre wala ay film dafay jouer réalité, te ku ci comprendrewul pour nekk ci but bi doo da ngay gaaw a saalit, parce que mën naa ni série bii de man seetaanoogu ma ko na wala ma am ci kii, mais rumeur yi ma ci dégg nii rek nee naa waaw, lii moom ça commence à bouger. Au fait, c'est important fu nu laal. Pourquoi je dis que c'est important fi nu laal? Mooy li xew ci biir kër yi na leen di wax ak li ñuy dund ci société bi, muy góor muy jigéen. Di nga bëgganteeg nit ñu la duñ la ko may parce que ñeeño nga. Di nga bëgganteeg nit ngeen war a ànd, ñu la géwal nga. Di nga bëgganteeg nit ñu la kii duñ la ko may, suñu mbokk kese neen koy may, ñu suñu mbokk kenn du ko rax. Au nom de quoi? Mais yooyu dafa xewi, yooyu dafa xewi. Il faut que nag nu xam lu actrice bi jouer ak nu mu koy interpréter ak ki nga xamante ni mooy réalisateur bi ak tamit, parce que nga lépp loo gis tamit ni jouer dañ koo bind. Scénario bi c'est important, gars yi dañuy bind. Man seetaan naa benn théâtre tey, suñu baay ju baax jooju, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, Abou Camara, benn théâtre bu yàgg ci moom laa jëkk déggee mu wax mu saaga ndey. Ma ne waaw, boobu lii yëpp xewagul, boobu yëpp xewagul, te pourtant théâtre boobu gars yi dañ ko consommé, parce que acteur wala actrice am na li muy joué loo xamante ni bu yeggee ba au fond, il faut mu génne lu nekk ci xolam, mooy lii dëgg gi quoi, mooy li fi ne te exister, mu nekk lu naturel nag loo xamante ne que sénégalais yi dañ ci war a am jàngat, ndaxte ñoom na ñuy defaral société bi, na ñuy defaral société bi, na ñuy defaral. Xam nga nit moom yaboo nit ñi benn peeru yab bu toll ni kanu taxaw wax nit ñi la neex, couper sa téléphone wala soit couper sa vidéo. Non, non, mais quant à ni ngi jouer loo xamante ni que dégg nga ci loo xamante ni que général, man pour man balaa may mën a wax ci lii, il faut ma seetaan ko du début à la fin, xool série bi de un à zéro, xool fan lay commencer ak fan lay jeexee ak lan mooy sens bi, kan mooy mujjee am ndam, ñeeño bi mooy am ndam wala géwél bi mooy am ndam wala géer bi mooy am ndam. Parce que attention, xas nañ ñeeño bi, saaga nañ ko, traité nañ ko du n'importe quoi, mais attention, qu'est-ce qui nous dit que à la fin moom est-ce que ñeeño du ko yor, est-ce que ñeeño du ko teral? Qu'est-ce qui nous dit que est-ce que ñeeño boobu tey mu saaga wala mu yàq lu ne, est-ce que yi bëri na? Yàgg nañ fi wax ay doomu jiitle du doom, te doomu jiitle mën naa gën sa doom.
Mën na laa defal lu sa doom lu sa doom dul defal. Donc ñu Sénégal lu ñu yàgg dund ay réalités yoo xamante ne que dafa nekk ci biir kër yi, nekk ci biir société bi, parce que même bu nga ko waxul ci kaw it, saa bu ñu xëyee ñu ngi koy dund ci kër yi. Kon c'est important nu wax yenn affaires yi, dénoncer ko, mu génn, mais ku ci nekk tamit interpréter ko tamit. Mais li am solo mooy nu xam ni que lii lu xewi la, mais aussi dañuy rappeler nit ñi loo xamante ni que lu nu war a bàyyi, wala soit di ay nit bëggante war a ànd ni gëm toujours affaire caste. Loolu ça doit cesser. Traiter ñi du n'importe quoi, te ki ngay wax loolu gënoo ko, gënu la. Donc loolu dafay nekk loo xam ne c'est un problème ci société bi. Tey yàq nañ ñaata mariage ci ay problème mu caste, ñu yàq nañ ñaata diggante ci ay problème mu caste. Da ngay gis ñoo xam ne dañuy dem sa ba am ci njaboot, terewul nu jàppale en bi ak soxor beeg iñaan bi rek, parce que déedéet, kii ñaaño la wala géwal la te neexu na ma, il faut ma yàq sëy bi, wala sax ne géer bee ko gën. Fii kenn gënu fi kenn, kenn ëppalewu fi kenn dara. Ñun ñëpp noo bokk ci Yàlla, ñun ñëpp noo bokk ci Rasulillahi, ñun ñëpp noo bokk tam fa nu jëm. Kon dafa am loo xamante dafa xewi, am na loo xamante ni que démb la woon, mais la vie a évolué. Aji adduna bi dafa évoluer ci lu bëree bëri loo xamante ni que foofu neen war a tollu, loolu mooy tolluwaay. Mais man je vois que ni man lii balaa ma ci mën a wax carrément, il faut ma seetaan ko, il faut ma seetaan série bi yëpp. Pas su ma gisee benn théâtre ma interpréter, non, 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 damay seetaan série bi yëpp. Et désormais dinaa commencer di ko xool, parce que gis naa ne yëngal na dëkk bi quoi.
Ku mel ni Sali Babel, moom wax ci daf ko metti, parce que nee na le fait que Soumboulou taxaw publiquement yëkkati kàddu yu mel noonu nga xam ne woddu ko, moom daf ko metti, te moom bala mañsa la. Gis nañu sax ñeneen ñoo xamante ne ay bala mañsa la ñu commencé nañoo wanewu ci réseaux sociaux yi di fier ci ñoom li ñu doon.
Waaw, parce que gis nga ñeeño bala mañsa, dama ne ku mu gënul gënoo ko. Géwal ku mu gënul tamit gënoo ko. Géer gi ku mu gënul tamit gënoo ko. C'est que dañuy ànd ci ay valeur, te ku xam ñeeño xam ni ñeeño aussi ñoom dañoo am seen cosaan ak seen aada, am seen li nga xamante ni que ñun dañoo mën a toog dañu soxla ñeeño mënta ne. Dama lay wax ndax mën neen wax ni lu fi baax lu bari fii ñeeño moo koy def, ñeeño moo ko créé. Ñeeño dafa Yàlla daf leen dëxinee loo xamante ni que ñoom bu dul woon seen culture kon lu bari ñun duñ ko am. Dama lay wax rek, ku ci nekk rek ak lu suñu borom may. Ku ci nekk da nga soxla sa morom. C'est normal nu wane seen bopp, parce que attention, ñeeño yi danoo baax, te nag attention de, danoo mën a terelaate, xam neen seen bopp, am neen fulla, am neen fayda, te it kenn yabu leen. Dama lay wax, mais nu wàcce niveau bi. Quand je dis que nu wàcce niveau bi, mooy je sais que lii xam naa ci defar la jëm. Man noonu laa ko mën a waxee.
Ci yàq la gën a jege par rapport ak Soumboulou ni ñu koy wax jamono ji.
Tout début est difficile. Gis nga fa muy mujjee, ci jàmm rek lay mujjee. Moo tax ma ni balaa ni commencé mer wala soit di commencé kaas, neen seetaan série bi yëpp, parce que ñoom ñiy mer mën nañ retourner wu kontaan après, parce que xam nga Soumboulou am na lu mu leen wax. Waaye léegi on attend la suite. Moom loolu xam nga lu mu ko yée, xam nga loolu ci théâtre bi, waxuma ci moom de, parce que il faut nous séparer ñaari personnages yi. Soumboulou dafay jouer, te nag dafa mën li muy def, te moom da ciy dem ak xadar. Léegi moom loolu mu jouer, on attend est-ce que moom du dem ba dajeeg ñeeño nopp ko am déet, mën na nekk. Est-ce que moom du am doomu ñeeño? Loolu lépp wóorul. Est-ce que yi bëri na? Est-ce que ñeeño du ko mës a yor wala mu teral ko wala ñeeño defal ko lu ko doomam defalul? Donc de ce fait que lu naan lu waay rendi rek ci sa loxo lay naaj, parce que loolu lu tax nu wax ko mooy moom ci théâtre bi wane ni woon dafa wane ni buggul ñeeño, ñeeño neexu ko. Est-ce que yaa ngi dégg? Mu jaral ko lu ne. Mais loolu moo am ci kër yi. Moom dafa am lu muy joué lu xew ci biir kër yi.
Am na ñu mel noonu, am na ñoo xamante ni tey loolu moo yàq seen vie, moo yàq seeni relation, moo yàq seen àdduna. Soumboulou loolu lay joué, mais du Soumboulou moom moo taxaw rek tëb pour wax lii ñee ñooy déedéet. Donc man li may wax mooy ñun ñëpp noo bokk ndey ak baay. Man mii géwël laa, te pourtant dégg naa ko ci géwël yi yeeg yëpp ci biir, mais ça m'a fait rire. Waa géer yi, man géwël laa te dama ci kontaan ne xam nga, dans la vie il faut être fier ci li nga doon, il faut être fier ci li nga doon. Man doomu géwël pire laa, mais xam sama bopp. Du ma géwël na bi tàllal loxo, dama xam qui je suis, ndax man dama xam fi ma bokk. Doon géwël, ça veut pas dire que xamoo lu baax. Te pourtant samay maam ay buur nanu. Samay maam, man samay juróom-ñaari maam yëpp dama lay wax ay buur nanu, ndax man mi ngi may taggee ci dengoñ mi ci ngaraaf yirim dee la ma ca làmbaay. Man samay juróom-ñaari maam ay seex nanu, pare doon ay buur. Yaa ngi dégg? Kon culture boo dugg rek, ku ci nekk am na loo xamante ni que am nga ko fa, am na lu fa riche. Est-ce que yaa ngi dégg? Doon ñeeño, ça veut pas dire que ñeeño baaxul, déedéet. Ñeeño dafa baax, dafa baax, ndax bu ñeeño amul woon caaf xëm, c'est clair, oui. Mais nu dal pour man nen dal nu xool la suite naka lay demee, parce que neneen boo ni tekk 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 woon la yoon.
Am na solo bu baax a baax, muy message boo xamante ni jàpp naa ni ñu bëree bëri dinañ ci am lu nga xamante ni dañ ko ciy jàng, parce que comme ni mu ko waxee, Soumboulou dafa am lu muy jàngale loo xam ne dafa xew ci biir kër yi. Am na si ñoo xam ne dund nañ ko dem ba def ci loo xam ne neexul Yàlla, te aussi nangu nañ ko. Loolu lépp tamit nekk loo xam ne lu jar a bàyyi xel la, mais grand.